Avant maa ngi tuddoon Edwige Diédhiou, mais tey maa ngi tudd Aïcha. Feebar bi maa ngi ko commencé 2008. Léegi ma dem ci may jóg ak daanu ak sama yaay di début ba Yàlla def ma xamante ak sama borom kër mu tudd Chérif. Moom it mu dem ba mu jàpp ci ñu nekk ci ba Yàlla def mu faju. Lépp ci moom la, moom moo ma taxawal benn ni ma faju. Ginnaaw Yàlla moom la, moo ma jàppale ba ma faju. Lu des tamit ci sama santé bi tam dafa bari ay complication. Comme ni ma nekkee nii, maa ngi jël ay Lovenox yoo xamante ne chaque jour ñu jam la. Te ak suñu situation bi mënu moon a am doom, mais Yàlla def sutura ba ma mun ci am doom, mais traitement bi encore moo cher. Dama amoon kii maladie cardiaque ba Yàlla def léegi def na opération bi, tey maa ngi ni. Am na ay traitement yoo xamante ne yooyu moo ma mun a accompagner ak kii bi plastique bi. Te tey ak suñu situation bi parfois damay toog.
من الحق جاء الحق قل الحق بحسابي بعق مبين لا.
Parfois damay toog ay jours yoo xamante ne duma mën a jël samay traitement parce que situation bu ñu nekk nii, sama borom kër du am xaalis bu muy jëndale sama garab. Gisuma ci kenn à part sama borom kër. Samay waa kër depuis bu ma tuubee ba tey dañu naan segam bay naa yoon bale ma ñëw jël bi, donc amatuñ benn part responsabilité ci man. Di ñaan ñi ñu dimbali ñu. Sama borom kër jaay na léppam, kër gaa ngi ni vide, jaay na léppam à cause man.
وورى من الكلب.